Kooku itam ruux gi dafa soxlaa nàmp ci moom leer yu koy tax a dëgër ci digganteem ak boroomam. Sëñ Tuubaa nag ci majmaa bi waxoon na ne murit bu juddu bu jébbuloo day mel na doom juy dooru juddu ci ndeyam, doom juy dooru juddu ci ndeyam. Daal ne doom nag bu juddoo ci ndeyam du mën a jëfandikoo lu dul soowum yaayam. Daal ne moo tax nag waajur wu ne day xër lool ci doomam gën yeneen doom yi. Daal ne moo tax seen waajur wii di leen wax ne na ngeen nàmp ci moom te bu leen bàyyi mukk te feralu leen, te bu leen feralee bu leen mëq suuf. Daal ne mëq suuf mooy bëgg àdduna. Daal ne yéen nag seen waajur moom am soowam bari na te baax na te du jeex, te ku ci nàmp da nga dëgër, da nga am kàttan, te da nga maanaam doo xiiboon, doo yooy. Mooy Sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam mooy waajuru murid yëpp, murid yi aju ci Sëñ Tuubaa seeni ruux, leer gi koy dëgëral, leer gi koy tax a màgg, leer gi koy tax am kàttan ci digganteem ak boroomam, mooy leerug Sëñ Tuubaa gi bàyyi ko ci ruuxuk Sëñ Tuubaa di tàbbi ci ñoom. Loolu nag faaw kon murid bi xam fan lay mën a jaar ba nàmp ci sëriñ bi, fan lay mën a jaar ba leer googu mu mos ko muy tàbbi ci ruuxam. Gis nga jëmm ji bu juddoo ñu koy jox lekk ak naan, di ko nàmpal ak yu ni demee, da ngay gis ne mi ngi màgg. Ab liir la woon ba yàgg mu tàmbalee màgg, di mën a jooy, di mën a ba dem ba yàgg muy mën a wax, ba dem ba yàgg sax mu mënal boppam. Loolu jëmmi zaahir ji la. Ruux gi itam noonu la ko soxlaa. Bu àndut ak ruux gi rek day dem ba bakkan bi mooy diminuer ruux gi ci jëmm ji. Bu boobaa nit kooku day gën a jege doon nituk seytaane, nituk àdduna lay doon, koo xam ne dafay topp bakkanam. Su màggalee ruux gi nag, su fekkee ruux gi it mi ngi koy jox li mu laaj, day dem ba mu yàgg ruux gi day am doole ci jëmm ji. Bu ruux gi amee doole ci jëmm ji ba yilif ko, mu doog a doon nituk Yàlla. Loolu tax ñuy defar nit ci gàttal. Sëñ Tuubaa nag dafa waxoon ne dee leen nàmp si ci man, ndax man jaboot laa ju barim soow te duma muural. Daal ne sama batt nag mooy xasaay di, mooy meew miñ mën a mose sama leer mu tàbbi ci sa ruu, mooy sama xasida yi. Kon xasida day loo xam ne murit bi mënu koo ñàkk. Murit biy jàng xasida ak murit bu dul jàng xasida faaw ñu am ak wuute, maanaam dañuy am wuute gu mag guy feeñ ci seen diggante. Ndax kiy jàng xasida yi leeru tawxiitu Sëñ Tuubaa sax day feeñ ci moom, maanaam wéetal Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Xam ne Sëñ Tuubaa ak tawxiitam ak wéetal Yàllaam dafa wuuteeg ye ko ye ca des. Maanaam ku dul Sëñ Tuubaa rek tawxiitu Sëñ Tuubaa wuute na ak sa tawxiit. Xam ne Sëñ Tuubaa day wéetal Yàlla ci xeeti wéetal Yàlla yépp, ba mujj sax day wax ne wali yahab tawxiida kulli mursali. Yàlla may na ko tawxiitum ña jiitu woon ñëpp, may na ko tawxiitum yonente yépp. May yonente yi nga xam ne ñoo ñu gën a sell, ñooy ñu gën a xam Yàlla, ñooy ñu dàq wéetal Yàlla, nga xam ne loolu Yàlla daf leen koo mooñaale, maanaam Yàllaa leen mooñaale ñu koy wéetal ni mu bëgge. Ñooñu seen tawxiid yee Sëñ Tuubaa Yàlla jox na ko mu wéetal ci Yàlla ba tax ba te bi mu ci wéetalee suñu borom it taxul mu am dëggi dëggi li mu bëgg ci digganteem ak boromam. Mooy ba léegi yëg na ne joxagul Yàlla li mu ko bëgg a jox. Moo tax nag ci biir loolu mu dem ba suñu borom mosal ko ay xeeti tawxiid yoo xam ne kenn mësu cee wéetal Yàlla. Mooy li may faral di wax ne xam nga abukaar yi Sëñ Tuubaa di faral di tudd, abukaar sëñ Maodo ñoom xam nañ ko. Mooy bikru, mooy ab xiig bu dee jigéen, mooy koo xam ne jànq la. Bu dee am bu mooy mbub mu kenn mës ta sol. Bu dee ci laneen mooy loo xam ne kenn mës cee jaar. Abukaara tawxiidin nag la Sëñ Tuubaa di jëfandikoo. Abukaara tawxiidin maa day wax ne jël na ay xiigi tawxiid jëmee ko ci Yàlla. Xiigi tawxiid mooy tawxiid yoo xam ne Yàlla kenn ko ci mas a wéetal, muy Sëñ Tuubaa. Muy xeeti wéetal Yàlla yooyu. Xeeti wéetal Yàlla yooyu nag bu nit kiy jàng xasida yi daf koy donde ci Sëñ Tuubaa. Moo tax ñiy jàng xasida di yëg ci seen xol ak wéetal Yàlla goo xam ne dañuy xam ne lii jànguñu ko. Maanaam dañuy yëg ci seen xol loo xam ne dañuy dem ba ñoom duñ gisati seen bopp, Yàlla la ñuy gis. Yàlla la ñuy gis. Loolu nag ñi ngi koy donde ci xolub Sëñ Tuubaa, ci ruuxuk Sëñ Tuubaa ci lañ koy nàmpe. Loolu mooy waral léeg-léeg tawxiid yooyu di wàcc seen xol. Moo tax ñuy dem sax léeg-léeg bay wax yu ëpp la daa dal gaa yu baax yu njëkk ya di leen dal, mooy dem ba réer ci biir Yàlla. Nga xam ne leerug Yàlla gi, leerug tawxiid Yàlla gi, gis gi ñuy gis Yàlla day dem ba luñ gisati Yàlla lañ koy jàppe. Loolu moom lay faral di misaal ku mel ne sëñ Saïd Mbàkke, looloo ko daloon bi mu nekkee ci kër sëñ bi.
Mokkal ci xasida yi lu bari. Sëñ Saxiid ku farlu woon ci xasida la, dafa farlu woon ci bis bu set day mokkal xasida ak xasida. Nga xam ne wax nañ ne boo ko masaa laaj fu sag mokkal toll, dalay laaj fu sag jot toll. Maanaam yow loo am jotug teel ko ko, am na jotug mën koo tari moom. Nga xam ne noonu la daa def. Waaye daf ko daan dund boole guddi gu jot, fu timis masaa jot mu fatu tàmbalee jàng xasida, bu gee jotee mu julli wéyaat ca njàng ma. Maanaam wax nañ ne bu timis daan jot day génne mbooleem bagage yi nga xam ne gan gu fi des da nga am dana la booleeg taaw bi. Waaye bu xasee teg bagage yi danaan guddi moom lillahi wahidil qahar, tàmbalee yëkkati di jàng xasida. Waaye sëñ Saxiid àggoon na ci bis mu tëdd ci biir këru njaareem gi, am ku ñëw di ko yee. Xam nga foofu kenn daw fanaan. Bi mu ko nee pëkk pëkk yee ko, sëñ Saxiid jóg. Kooku ne ko kii kan la? Sëñ Saxiid ne ko rabbul xarsi. Waa ji daal tiit, ne ko nga ne lan? Mu ne ko tigi. Kooko daw. Nga xam ne wax ji dafa rëy ci moom bam daw. Waaye sëñ Saxiid nee na bi ko sëñ Tuubaa déggee ñuy waxtaane loolu ci biir kër gi ba sëñ bi yëg ko, neen daf maa woo ba ma ñëw, mu wan ma lu gën a yéeme li ma gisoon ak li ma yëgoon, ba nga xam ne damaa bëggoon a dem ba foo xam ne kenn xamul turu sëñ Tuubaa, ma di ko fa liggéeyal ba faatu. Maanaam foofu li ma ci bëgg a jàngale mooy sëñ Saxiid bi mu naan rabbul xarsi, loolu tawxiid la ci moom, mooy amuk yàlla gi moo far ak amam moom ba gisatul ak amam. Maanaam xasida yi ñoo def ci xolam moom amatul yàlla di am, moom yàlla rekk am, lu am yàllaa ko amal. Loolu lay gis, mooy xol bi moo gisatul lu dul yàlla. Nga xam ne bu gisee jëmmam sax gisul boppam, waaye yàlla lay gis ci jëmmam. Xeeti tawxiid yooyu nag la xasida yi di def ci ñi nga xam ne ñoo koy jàng, nga xam ne dañ koy donne ci Sëñ Tuubaa. Ndax day loo xam ne li tax ma ne amul lu ko gën a màgg mooy wax ju mën a doon rek, ki ko wax daf koy xalaat di ko wax. Léeg-léeg wax ji bakkan mën na cee dugg, laneen mën na cee dugg, waaye bu dee xasiida nag ci xolub Sëñ Tuubaa lay jóge. Maanaam da koy toxale ca lawxul mahfuus, mu jaar ci ab xolam wàcc ci murid yi. Bu jaaree ci ab xolam nag da ciy duy mbooleem leer yi nga xam ne moo nekk ci moom, moom sëñ bi. Ndax Sëñ Tuubaa day wax ne alxuruufu suruuf, araf yi ay ndab lañ, araf yi dañuy duy ci leer yi ki koy wax. Fi ne nit buy wax ak yow rek, su fekkente ne amul ak leer, wax ji bu génnee ci moom, bu tàbbee ci sa xol, benn du ci sotti dara. Su fekkee ak lëndëm moo nekk ci xolam, lam cay sotti mooy ak lëndëm. Bu fekkee ak leer moo nekk ci xolam, ay leer mooy sotti ko ci sa xol. Moo tax waxi Sëñ Tuubaa wuuteeg wax yu bëri, wala wuuteeg sax wax yépp. Ndax sëñ Mahmoudan Touré nettali na ne dafa am bis boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa am ay gan yoo xam ne bokkuñu ci yoonu murit. Nee na biñ ñëwee, sëñ bi ne ko ubbil leen ñu agsi. Biñ ñëwee ba agsi, kenn ki nuyu sëñ bi ne ko man dey dama doon muslu ci sama borom dem ba faatu te teguma la bët. Sëñ bi ne ko bu amoon nun lay gën a naqari. Ki ci des ne ko dañ suñu kilifa dañoo digaloon ne saa bu ñu fi jaar jegeetee nañ fi jaar ziyaara la. Sëñ bi ne ko tabaarakallah, daal di woolu Mahmoud Fall, astaghfirullah, Buuna Fall jàngkat. Sëñ woolu ko. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko jàngal xasiida gi yaasal wujudi wal baqaa'i wal xidam. Mu tàmbali di jàng xasiida gi. Bi mu ko jàngee ba àggal, nee na sëñ bi dafa yéemu. Sëñ bi dafa ne bismillah, daal di mel ne ku yéemuwaat ci waxin wi, daal ne ku mas a wax wax day jëmee ko ci sun borom. Sun borom dafa yebal ñeenti noon yi, muy nashhadu, muy bakkan ak bànneex ak àdduna, ne leen wax a ngi noonu joo xam ne ki ko wax nee na ci man la jëm. Sëñ Tuubaa nee na wax ja bu bakkan ñëwee day jël wàllam, àdduna ñëw ŋàddi wàllam, seytaane ñëw ŋoor wàllam, bakkan itam noonu, bànneex itam noonu. Nee na wax ji dana des, waaye suñ borom du jël aw des. Moo tax wax jooju daf koy delloo ko kooxoon. Daal ne leen, nee na sëñ Mahamadan Touré ne leen, sëñ bi ne leen, daal ne leen borom yaasal wujoodi nag moom bi mu waxee wax jëme ci suñ borom muy moom. Nee na suñ borom dafa yebal ñeenti noonu ne leen seet leen wax jooju, ku ci am dara na nga ko jël. Nee na bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane ñëw seet wax ja, amuñu ca jenn wàll. Ñu dellu ne sëñ bi wax jee de amuñu ca wàll. Nee na sëñ bi ne suñ borom ne leen dellu leen te bu leen tàyyi, ndeem xaraf la, ndeem sàdda la, ndeem maska la, maanaam araf yeeg sàdda yeeg maska yi sax na ngeen ko xoolaale. Sëñ Tuubaa nee na ñu dellu si seet wax ji ba àggal, Delluwaat ne suñ borom wax jee amuñu ca wàll. Nee na suñ borom doog ne ma bismillah, kon manees na laa nangul sab liggéey. Nee na ci laa ne ko yaadal wujudi wal baqaa'i wal xidam yaadal muxaalafati. Nee na suñ borom wuyu ma, ma ne ko xuz minnil xidam. Nee na suñ borom nangul ma lépp. Daane moo tax samay wax wuuteeg wax yëpp. Daane waaye nag ginnaaw loolu ñoom ñëpp dañoo ànd ne suñ borom dañu laa bëggoon a sant tëggu jëm ci yow, tëggu jëm ci yow. Li may nett li sëñ Habibu Saaxo moo ko nett li, sëñ Habibu ko nett li. Nee na ne ko dañoo bëggoon tëggu jëm si yow. Nee na ko dul borom yaasal wujjoodi dem ci ak bépp, dagg ko, xiil ko, juqi ko, yatt ko ba mu xool xoos, jël ab der teg ca, dagg ab galañ tàmbalee tëgg. Xam nga du foor ndax galañ maanaam der bi moo ñoragul, moo melagul ni mu war a mel. Sëñ bi daal ne borom yaasal wujjoodi nag dafa dem ci ab yéer, dagg ko, xiil ko, juqi ko, yatt ko ba mu xool xoos, mu jël der bi teg ko ci, teg ko ca naaj wa ba mu ràndang. Sëñ Mahmoudou Touré bu ko daan nettali bu tollee foofu day wax ne wallaahi noonu yi la ko waxee ca làmmiñam mu tedd wa. Noonu la ko daa waxee. Nee na sëñ bi daal ne leen mu dagg ab galañ nag, daal ne leen galañ boobu ku ko teg ci ndëndi loolu nu muy def? Ñu ne ko dana xumb lool te diktu, maanaam dana àgg fu sori. Sëñ bi ne leen xasiida yaa ngi noonu, xeebut wenn làmmiñ, làmmiñ wu ko laal mu fëli aras, mooy soo koy tudd rek muy àgg aras. Léegi foofu li ma ci gënoon a bëgg a leeral mooy maanaam sëñ Tuubaa mbindam mooy loo xam dañ koo seet ku dul yàlla amu ci wàll, yàlla rek a ci am wàll. Moo tax dadaa wax ne moom ay mbindam lépp ci yàlla rek la jëm. Ala alladi lahu xilaami wal midaat muddata awaamin bi xattin si sidaat xibaadatan lakka wa xidmatan lahu li wajhi man alal wara faddalahu. Mooy ay mbindam lépp ci yàlla la jëm. Saa bu yëkkatee xalimaam rek ci sun borom la jëm. Moo tax mas naa am bi Sëñ Habibu Mbàkke moo ko nettali ne sëñ bi dafa génn yem ci 40 gaal, daan ne 40 gaal ya fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn xaraf wu yàlla ak yonente bi taxut a jóg nekku ci. Moo tax yàlla ak yonente bi nangul nañ ma lépp, ñépp xëy di ko jàng ak mu xëy lakk ba doonub doom laa yemale, waaye li ma ci bëggoon lépp am naa ko ci, ndax suñu borom defal na ma ko. Nga gis ne kon loolu moom it wéyal na, nangu na ne ay xarafam benn boo xam ne maanaam suñ borom moo ko to, maanaam laneen lu bakkan moom rek amu ci. Ñeneen ñi daa bind it liñ daa bind lépp maanaam seen yëg-yëg lay doon. Sëñ Tuubaa nag moom nee na suñ borom moo ko naa bindal mu bind, maanaam loolu bokkut ak kaneen. Moo tax léeg-léeg daana dégg am mbindam ñu koy jàng, sëñ bi jóg di laaj loolu kan moo ko wax, wala mbind mi li ñuy jàng moom ci jëm boppam loolu di ko yëngal, maanaam di ko yóbbe xaal. Loolu li muy tegtale mooy day mel ne loolu dafa jaar ci xolam rek wàcc. Ni nga xamee ne alxuraan dafa jóge ci suñ borom jaar ci jaaruwaay yi ba wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka noonu xasaay di Sëñ Tuubaa yi. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne xaala lisaanul xaali lii alif bi laa taraddudin. Loolu mooy njalbeen ga, mooy lisaanu xaalam moo ko daa wax ne ko jógal taalif, loolu njalbeen ga la. Waaye daa mujj weesu loolu di wax ne xaada li sadriyal ulumal kutuba bi xarqi xaadatin wa xaala liktuba. Mooy suñ borom ak naa jógal bind rek moom mu jóg bind. Moo tax gis nga mbind yi bu ko suñ borom digalee loolu da koy wan lawhul mahfuus mu ko fay toxale. Moo tax daana wax ne masam bis mu jox sëñ ma bàññi njaay, sëñ ma bañj, sëñ ma soo ko jox am mbindam di ko xoolloo, sëñ ma bañ di ko xool ba agsi ci benn baat mu taxaw, ndax baat bi dafa xaw a luxaa, mel ne xamut li muy firi. Sëñ bi ne ko bu ngeen gisee baat bu luxaa, baat bu jafeet firi, nu ngeen koy firee, nu ngeen di def? Mu ne ko dañuy xool law, dañuy xool maanaam mun jit wala xaamuus, benn ci ñaar yooyu la ko wax. Sëñ bi ne ko foofa ku fay xool sama luxa doo ko gis. Sëñ ma bañ ne ko léegi kon nu ñuy def? Sëñ bi ne ko da ngay xool lawhul mahfuus. Sëñ ma bañ neen bi ma sëñ bi waxee loolu ma teen di xool, jàpp ne lawhul mahfuus ci kaw la féete daal. Ne sëñ bi daal di muñ ne ma bañ looy def nii? Ma ne ko lawhul mahfuus fu mu féete? Nee na sëñ bi ne ma bismillah, yow de yaa ngi ñu naan yàlla mi ñu tiim yéen a maanaam wuutewu leen. Ne ko lawhul mahfuus bu ñu la koy wan fu sa një jëm, mooy fu sa kanam jëm rek foofa lay doon. Sëñ ma bàññi nee na bis boobu la tàmbali fu mu xoolati gis lawhul mahfuus moom. Xam boobu daa fekk sëñ bi lu mu la wax rek day ànd ak yow. Kon gis nga mbindam lépp foofu lay toxoo, maanaam yax ba ak maanaa mi. Am na foo xam ne day wax ne léeg-léeg maanaa yi lay wax ne moo fay toxoo, waaye day mujj ne ba araf yeeg lépp fa lay toxoo. Waaye weesu na loolu moom sëñ bi it mbindam Ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi da ci ànd ak moom. Xam nga léeg-léeg day wax ne lubbi munawwarun bi nuuril wahyi. Xam nga am na foofu day wax ne dakkaaw xaqli kaada mislal wahyi, ba mujj mu naan dakkaaw xaqli saara mislal wahyi, waaye day mujj wax ne lubbi munawwarun. Bàyyeetuñ ko sax muy jëlee ca lawxul mahfuus noonu rek di bind di bind, waaye day mujj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy ànd ak moom. Loolu mooy waxoon li mu waxoon ne rabbul alamina seet na jamii al alamina, fekk maa ci gën a sopp xayral alamina. Mu ne ma cas ne ma tegg ci loxob xayral alamina, ne ko may naa la kii. Sëñ bi bi mu waxee loolu daa ree ne man kon mawxuub laa, mawxuub kuñ mayee laa. Daal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma ko suñ borom mayee damaa woo ba ma ñëw, mu ne ma yow mi ma gën a bëgg ci mbindeef yi te ras te suñ borom moo ma ko wax, kaay ma jël li ma gënoon a bëgg ma jox la ko. Sëñ bi nee na ma ne ko liñ la may loo ci gën a bëgg? Nee na su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma làmmiñu arab. Nee na ma sant Yàlla sant ko, waaye ma xam ne làmmiñu arab daa woote way, te gis naa ci téere bi muy alquran wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Ma ne ko damaa bëggoon nga may ma may way. Neen rasulullahi ne ma may naa la ngay way. Nee na ma ne ko damaa bëggoon nit nga may ma boo doon way loo war a way ma way ko. Mu ne ma may naa la bu ma doon way lu ma war a way yaa koy way. Nee na ma sant Yàlla sant ko, waaye ma xam ne way daa woote bind, daa laaj bind, te gis naa ci alquran wala taxutuhu bi yaminik. Nee na ma ne ko damaa bëggoon nga may ma may bind. Mu ne ma may naa la yit ngay bind. Nee na ma sant Yàlla sant ko. Ma ne ko waaye damaa bëggoon nga may ma boo doon bind loo war a bind ma bind ko. Nee na rasulullahi ne ma bu may naa la bu ma doon bind lu ma war a bind nga bind ko. Bi waxee loolu dafa ree xaat moom sëñ Tuubaa, sëñ bi daana ree, maanaam bi waxee loolu dafa ree daal ne bu leen sikk ne kon sama xalima gi saahir si laa ŋàbb, waaye baatin bi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ci téye, moo ci ngëpp. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd ak moom ci biir mbind bi. Sunu borom it bëgg mbindum sëñ Tuubaa, bëgg bëgg, maanaam loolu mooy ku bëgg Yàlla da ngay bëgg li Yàlla bëgg. Sëñ Tuubaa nag nee na lu dul alxuraan mbindam mi la ci suñu borom gën a bëgg. Da ngay dégg moo wax ne li ya'lama naaziru anna xatti ila ilahina ahabu xatti. Yàlla dafa bëgg am mbindam, bëgg googu mu ko bëgg sax moo tax mu koy yëkkati ci aras muy ñëw ci fa moom. Moo tax malaaka yi bëgg ko. Gis nga malaaka yi amuñu sago ci xasaa yi di sëñ Tuubaa. Da ngay dégg sëñ bi ne fu ñuy jàngee xasida yi malaaka yi dañ fay teew, dañuy weesu di fa teew, waaye dañ koy njëkkante. Ila binaa i saaraxu xuffaada wastamaul awzaana wal alfaada. Nga xam ne maanaam daajin yeeg baat yeeg lépp da leen di ñor. Moo tax Sëñ Tuubaa danaa wax ne fi ñuy jàng xasida yi malaaka ya fay teew bari gi dana àgg ci bu ko ne faboon wenn fepp suuf, suuf si dana jeex te malaaka yi duñ jeex. Gis nga kon seenu bari ci yittewoo loolu nag li ko waral mooy xam giñ xam suñ borom bëgg gi mu bëgg xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi. Waaye lépp lu Yàlla lu nit di defal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, li Yàlla gën a bëgg nit ki jaarale ko ci mooy xasaayid yi. Xasida yi mooy lay Sëñ Tuubaa wax ne kitaabati ahabu lil habibi min julli ma yuhda ila mahbubi. Maanaam looy jox yonente bi, maanaam loo koy jox rek nga jaarale ko ci xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi, loolu mooy li gënal Yàlla ci kaw suuf. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam it maanaam xasida yi dafa am ak moom ab diggante, maanaam dafa am ak moom mbir. Loolu mooy tegtal ne kon benn jullit sëñ te bañ a bëgg xasida yi Sëñ Tuubaa, ndax yonente bi dafa bëgg xasida yi, weesu bëgg ko waaye daf koy bégloo. Sëñ Tuubaa day wax ne ida katabtu tasamal muxtaaru, su ma bindee samay mbind day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day dem ba mujj day muuñ, muuñ lay def. Léeg-léeg day wax ne day weesu muuñ waaye day am mbégtem xol, mbégtem xol. Yasuru xattiya bila tazalzuli man jaada lii bi watani wa manzili. Maanaam day bégal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fariha xayru mursali bi xattiyal muhassani. Loolu da koy wax ci bërëb yu bëree bëri. Waaye léeg-léeg day wax ne su ma jëlee sama xalima muy daw ci daa, def ko ci daa ji muy daw ci biig bi, ci alliwa ji, loolu mooy bégal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sarra rasulullahi sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu maa umidaadi wan jiraaru xalami. Noonu la koy waxee. Nga xam ne nee na ni muy binde rek day bégal yonente bi. Moo tax Sëñ Demba Kebe da daa wax ne Sëñ Tuubaa nee na koon li tax ma bàyyee bind saafara mooy rasulullahi saa bu ma nee cas xalima gi rek mu teew, moom mu teew tàmbalee muuñ, jàpp ne ci moom laa jëm, ma bàyyi lu ma doon bëgg a def rek jëm ci moom, ci di ko tagg. Gis nga day weesu di bég ci loolu. Waaye nee na léeg-léeg nee na Sëñ Tuubaa nee na bu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ji day neex ci yonente bi ba bu ma bëggoon a gàttal moo naan ma guddalal, bul gàttal, guddalal. Loolu lay wax isam tadaxtu xaala xul wa at ni bi, loolu la wax. Nee na su ma Bëggee gàttal mu ne ma guddalal na wéy demal bul bàyyi. Maanaam loolu bëgg gum bëgg waxi Sëñ Tuubaa yi moo tax. Bëgg googu dafa doon bëgg gu wir goo xam ne dafay sax ci jëmmam. Moo tax léeg-léeg sax day weesu loolu, mooy jëmmi Yàlla ci jëmmi boppam mooy bégale yonente bi ci xasaay di Sëñ Tuubaa yi. Xam nga loolu bokkut ak yonente bi di ko bég nii rek, waaye Yàlla ci jëmmi boppam bu ko nammee bégal ci xasida yi la koy bégale. Yubashirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zanahi. Maanaam donte dafa nekk Madina, Yàlla da ko fay fekk xasida yi di ko ci bégal. Maanaam gis nga loolu ba ko Sëñ Tuubaa di wax, kenn xamutoon ne dees na dem ba Madina di fa jàng xasida fi ne. Maanaam loolu, te loolu kanam la jëm. Neen day weesu Yàlla, day weesu di ko ci bégal, waaye day mujj suñ borom ci jëm bopp da ko ci reetaan loo, maanaam da ko ciy bégal ba yonente bi di ree. Waaw, adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxsi aduwallahi. Moo tax kiy jàng xasida sax yonente bi day am ak yow xalaaq. Gis nga Sëñ Tuubaa nee na woon Ahmadu Muxniyat, boo koy jàng yonente bi dalay jege ba bul tisli ci genn wet, ndax wet goo tisli ci kawam nga ko def. Gis nga jege gi mu lay jege. Gis nga xalaaman alayya nee na woon ku koy jàng Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day jël loxoom teg ko ci sa kaw bopp ba keroog ngay nopp. Gis nga xasida ak Mafaatihul Bisri nee na woon ku koy jàng da ngay doon xaritu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te dalay jege ba day jël maanaam jëmmam teg ko ci sa lex, nga xam ne dalay jege yow mi koy jàng. Daana wax ne sax xasida yi maanaam am na ci yoo xam ne ku koy jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalay bëgg yow. Maanaam loolu li muy tegtale mooy bëgg gi mu bëgg xasida yi. Sëñ Habib Mbàkke nettali na ne maanaam li waral ñu xam ne Sëñ Tuubaa am na 15 fan Njaaréem. Xam nga loolu néew na nga gis fu ko sëñ bi bind wala fu mu ko wax, waaye luñ da lu mag ñi nattale la, lu ëpp ci mag ñi dañ ko nattale. Ni maanaam mën naa am bind na ko fenn nag, waaye sëñ Habib nee na ñoom bokk na ci li leen ko xamaloon mooy njàngum xasida mi, ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbam moo ko bëggoon di ko wax sëñ bi. Nga xam ne nee na diiru 15 fan yi njàngum xasida bi dafa tépperle, maanaam bàyyiwuñ benn yoon. Nee na bu ñuy jàng lu dul waxtu julli duñ bàyyi. Saa buñ kuréel bi sonnee bay bëgg a bàyyi, beneen kuréel bi wër na leen ba taxaw, nga xam ne bu ñuy bàyyi ñuy tàmbale. Nee noonu lañ ko daa defe. Te nee na léeg-léeg dañuy jàng ba yàgg rek sëñ bi génn ne leen rasulullahi nee na ngeen jàng xasida sàngam, nga xam ne moom kon dafa xam xasida yi di ci kii. Nga xam ne nee na léeg-léeg day génn ne leen nee na ngeen jàng jës bu wala ngeen jàng mawaahib wala muxaddamaat wala midaad yi. Nee na ñett yooyu nag ak li maahin moom la ëppoon lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon sàkk. Gis nga bokk na ci li koy tegtale maanaam lim yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xasaay di Sëñ Tuubaa yi mooy daf koy fekke si ak ruuxam day fekke fépp fu ñu koy jànge. Gis nga sëñ bi mas naa woo sëñ Masamba ne ko jàngkat yi léegi nañuy ñëw fajar. Gis nga nañuy ñëw fajar, nañ soppi waxtu wi di ñëw fajar, ndax rasulullahi nee na da koo bëgg di déglu si fajar. Gis nga kon yittewoo gi daal di génne 10 dërëmi ngurdu ak ñaar jox ko ko, ne ko nañ leen ci wutal mbubbi sedd. Sëñ Masamba ne ko damaa bëggoon mu des fi te man ma fàgg ko ci sama xaalis. Sëñ bi ne ko kon bisimilah, daa ne ko waaye damaa bëggoon bu ëllëgee bu ñuy fay jàngkati xasaay yi di fayaale ma. Sëñ Masamba doo koo jël sa dem jënd ko ci. Waaye neen li ci yéeme mooy sëñ bi li mu ko jox daa yëkkati rek jox ko ko, waaye nee na moom ba mu demee bi mu koy jënd dafa yem ci jàngkat yi, lim daf cee yem, dara dolli ko ci, maanaam lépp xaalis sëñ bi la. Gaa yi ñu ñëw jàng ba àggal, bis bi njëkk a jàng sëñ bi da leen a jox ab peere. Peere la ko daa wax moom sëñ bi, peere mooy super bu def ndawalu ganaar la leen jox ak cere ak lu mel ne vermicelle, du vermicelle waaye daf koo nur rek, ma nees na ko misaal noonu. Booba sëñ bi day boole ay ñam. Sëñ Tuubaa maanaam ni mu ni noonu la daa def, da daa boole ay ñam, mën naa boole ñam yu bokkul, daana boole soow ak ginaar ak naag ak yu bari jox ko, jox la ko te doo ko sañ a bañ. Gis nga sëñ Abdou Lahad yoon woowu moom sëñ Abdoulaye Jaxate bi ñëwee nee na lu kiimaane la sax, ndax ñoom ñëw dañoo fekk ñetti super yu tege te ñett yëpp dañoo fees. Benn bi soow la def ba fees dell, benn bi ay ginaar la def, benn bi xuma lu mu defati, xuma miskin la xuma, waaye lu fees la. Nee na sëñ bi jël na ñetti bool yëpp boole leen ci benn bool bi te bool bi tuuruwut. Xam nga loolu kiimaan gu rëy la. Ñetti bool la yu fees, sëñ bi boole leen ci benn bool te bool bi tuuruwut. Xam nga loolu kiimaan la. Nee na sëñ bi bañ demee ba sëñ bi jox leen loolu ñu jóg, bi ñuy dem mu woowaat leen ne leen bi ngeen di ñëw la fekk Rasulullah teg ci loxoom ba di ko teggi. Daañu ne leen dama leen ko bëgg a waxal xamal ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Nee na ñuy dem jëfandikoo ko, ñëw dellusiwaat ne sëñ bi dañ laa bëgg a sant tey.
Sëñ bi ne leen nu ngeen bëgg a sante. Gis nga sëñ Tuubaa ku xam responsabilité am la, dalay laaj li ngay def noo ko bëgg a defee. Suñ ko waxoon loo xam ne ni mënee su cee sant, da leen wax ne leen loolu mënee su cee sant, waaye dañ ne ko dañoo bëgg a jàng sa xasida yi. Mu ne leen bismillah. Kon mooy ànd na ci ku bëgg a santati ngay jàng xasida. Sëñ bi ne leen bismillah, laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. Ñu tàmbali di jàng xasida ak lillahi rabbi alladi xad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu ida. Biñ jàngee ba agsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada, neen sëñ bi ci jëm boobu moo mel ne xaal daf ko dugg ba kaala gi nekkoon ci jëmmam daf ko dindi. Daan ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko, mu ne leen baamu leen ko, ñu koy baamu ba mat juróom-ñeenti yoon. Xam nga bayit wi juróom-ñeenti turu Yàlla moo ci nekk. Sëñ bi wàcc leen fi, dugg ci biir, génn biteelu sikki bu mag boo xam ne sëñ Issa Diène moo ko joxoon. Sëñ Issa Diène daf daa jox sëñ Tuubaa yu mel noonu, nga xam ne fajar gi jiitu bis boobu la ko jox. Sëñ bi nee na ko bi sikki dana nekk ci biteelu yu mag yi, mu ne ko maay jënd yu ndaw yi di ko dajale ci bu mag bi bañ toll nii. Biteel boobu la sëñ bi jël fekk leen fi ñu nekk, di leen ko sotti ba ñoom ñëpp yëg ne sëñ bi sotti na leen ko, mu sànni biteel bi, sëñ Masamba for ko. Biñ jàngee ba noppi sëñ bi ne leen dikk leen nopp la. Biñ ñëwee sëñ bi ne leen liggéey boobu xam ngeen ni mu demee, muy jàngum xasida bi. Ñu ne ko ñun pësteef beeg bëgg gi rek ñu ci bàyyi, waaye xamuñu ci dara. Sëñ bi ne loolu doy na waar di, waaye xam ngeen njanaaw? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen laafiya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen dunq ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax tàggoo nañ, bokk nañ ay tur? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax tàggoo nañ? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la demee, man mi ko wax maay njanaaw li, yéen ñi koy nett yéenay laaf yi, mooy ñiy jàng, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Na ngeen sax ci loolu fu ñu jëm ànd. Daal na ngeen xam ne li ngeen wax fu ngeen koy waxeeti maa ngi ca seen biir, donte ca ñag ba la ku ñëw fekk ma fa. Kon loolu li mu ci bëggoon wax mooy xasida yi ni ko yonente bi di bëgge bay taamu waxtu yu ngi koy déglu. Léeg-léeg mu soxla ko fajar, léeg-léeg mu soxla xasida gi, léeg-léeg mu soxla gaa. Bokk na ci liy tegtale xasida yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yittewoo gi mu ko yittewoo, mooy sëñ Tuubaa bari na lu mu am ci yonente bi loo xam ne xasida yi moo ko may, maanaam sëñ bi ci jëm boppam. Maanaam moo tax dadaa wax ne am na bis boo xam ne sax sëñ bi moo ko nettali, sëñ Silla nettali ne ko ci Jawaami'ul Kalim, daf koo fekkee. Sëñ Silla nee na boobu dañuy jàng xasida ba agsi ci sayidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi rijaali samadi. Sëñ bi wax ñi doon jàng ne leen rijaali samadi mooy saxaaba ya teewoo woon Badar, mooy nit ña. Daa di wax ki doon jàng ne ko baamuwaatal bay bi, mu baamuwaat ko, daal di wax ne sayidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi ibaadi samadi. Sëñ bi ne ko baamu ko te wax xibaadi samadi, mu wax xibaadi samadi. Sëñ bi ne ko ibaadi samadi mooy nag malaayika ya teew woon Badar. Daane waaye bayit wi aaje na, am na baat bu aaje leeral, muy baatu maxdumina. Daan ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom laa doon liggéeyal, jamono yooyee ma koy liggéeyal àgg naa ci cofeel foo xam ne xàmmeetuma cafkak suukar ci kafe, xàmmeetuma ko ci ataaya. Xam Sëñ Tuubaa àggoon na ci fi ne bu mosee dara du ko saf suukar, maanaam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la bëgg ba mu yóbbaale maanaam ak mosam, nga xam ne moom rek moo koy saf. Xam nga loolu kenn mës ci àgg. Waaw, sëñ bi mujj na buy suukar nii, li koy xamal ne saf na mooy day suukar ba muy liddeeku, bu liddi ko mu yëkkati nii, mu liddi ko mu xam ne saf na, waaye du ko xamee ci mos man, ndax moom dara safatul ci moom lu dul rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi ne waaye foofu ma àggoon nag, rasulullah sallallahu alayhi wasallam bis ñëw na wax ma baat boo xam ne moo labal liggéey bi biir ak bitti. Ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis daa ñëw ne ma: maa aataytuka hadihi al marrati yaa xadimi illa li udhidaka bi annaka ahabu ilayya min zaati nafsi. Jërëjëf. Nee na baat boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ci moom, maanaam baatu jërëjëf bi murid yi wax moom la jëfandikoo ci moom. Ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ñëw ne ko: yow sama jëwriñ, tey day dara andiw ma lu dul xamal la, seede loola bis ñi ko tey ne sama jëmm, sa jëmm moo ma gënal sama jëmm. Nee na daal ne ko kon nag jërëjëf. Nga xam ne nee na baatu jërëjëf bi yonente bi wax ko ci arab, waaye wolof la ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbindi Sëñ Tuubaa yi mi ngi noonu, buñ koy topp mën naa gudd lool, mën naa bari lool, te waxtu wi mi ngi kii. Kon mooy li gën a màgg, jàng ko it, jàng xaside yi, jàng ko xaside yi, jàng ko, moo xam durus ko la, moo xam yëkkati ko la, yëkkati la, lu màgg a màgg la, lu am doole la. Waaye nag ñi koy def war nañ cee gën a góorgóorluwaat ci sellal ko.
Sellal, sellal gi la ci jiitu mooy bañ, maanaam am ci jubluwaay bi ci Sëñ Tuubaa am lu amoon. Moom da ko doon bind ngir jëmmi Yàlla, yow mi koy jàng nga jàng ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Teewlu ci it màggug Sëñ Tuubaa gi, maanaam teewlu ci it bërëb yam ko doon defee. Nga xam ne da nga xam ne kon lii du wax juñ war a foowe, maanaam Sëñ Tuubaa mës sa nangu ñu koy foowe. Fi ne nun bu ñuy jàng suñ yittey bopp yii, maanaam du ñu yàqal njàng mi daanaka. Te gis nga sëñ bi jàngalu na xasiida nii ci jataay boo xam ne sëñ Masamba ma nga fa, am ku yëkkati hadiye rek di ko jox sëñ bi, waaye sëñ bi dafa falangaat hadiye ji ndax jox gi mu ko ko jox ci biir njàng mi. Kooko yëkkati waat ko xëy na ba bëgg na kii ku tudd Moor la, Moor, maanaam sëñ bi falangaat ko. Sëñ Masamba jël addiye ji def ko ko nii, ne ko téye ko, téye ko, maanaam junj ko ko ne ko téyel addiye ji. Biñ jàngee ba noppi, sëñ Masamba ku baax la ndeysaan, daal di yëkkatiwaat addiye ji, xëcc Moor ànd ak moom ba ci sëñ bi, daal di ko koy jox ne ko lii addiyee Moor la. Sëñ bi ne ko gis naa ko, gis naa ko. Daal ne ko waaye Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo xam ne yow buñ la jaayoon yaag askan yi nga bokk yépp, jël njëg gi jóor ne du tax mu mën cee jënd wenn araf, buñ koy jàng déglu leen nga war a def. Gis nga kon sëñ bi nee na maanaam jëmmi xasida yi, askan wi nga bokk yow mi koy jàng yaag ñoom buñ leen jaayoon du tax mu mën a jënd wenn xaraf ci kii bi. Kon jàng rek ki koy jàng war na koy teewlu. Foofu it dinaa ci wax dara, mooy fi ne ñuy jàng xasida ngay wax li muy bon bon, ñuy wax ngay jàng xasida noonu la mel, ñaar yooyu bokkul. Maanaam jàng xasida fu yellut, dangay gis koo xam day fekk jataay boo xam ne dañuy waxtaan, man dañoo toog nii di waxtaan seeni mbir ak mbiri àdduna, moom mu ñëw rek di fa yëkkati xasida, mooy ñuy wax ngay jàng. Loolu lu mat a maytu la fi ne, ndax bu boobaa gaaña bàkkaar yañ cay am yaa koy gàddu. Moo tax jàng dafa war a am waxtu ak bërëb. Moo tax Sëñ Tuubaa daf ko wutaloon ay waxtu, wutal ko bërëb, maanaam wutal ko bërëb. Kon njàng mi noonu loola, bañ cee dugal dara itam, bañ cee dugal dara lu ci bokkul. Gis nga Sëñ Tuubaa mësta nangu ñu koy rax. Gis nga am na ku doon jàng xasida gi yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara, bi mu agsee ci aw zaara ji daal ci boole cëy Mbàkke. Sëñ bi ne ko cëy Mbàkke jooju dama ko cee bindam déet? Mu ne ko dama doon neexal. Sëñ bi ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Mooy amul luñ ci yokk, amul luñ ci wàññi. Gis nga la si xidmati ramma, fexe it ba yow miy jàng ngay bañ di yàq, maanaam jàng ba mën a jàng ba baat yi ni ko Sëñ Tuubaa bindee. Lu am solo la, ndax boo ko deful rek mën ngaa soppi waxi Sëñ Tuubaa jëmale ko faneen, te loolu doonul lu gën. Kon def ci sa kem kàttan, nga xam ne bu fekkee da ngay yàq it day doon loo xam ne tëyoo ko. Maanaam nit ki lépp loo xam ne mën naa góorgóorlu ba mu dañ ci moom, su góorgóorlu ba mu dañ ci moom ak tayeef la, ak tayeef lañ koy kii. Moo tax fexe bay li ngay jàng maanaam mu doon lu set. Gis nga moo tax Sëñ Tuubaa da daan taamu ñi koy jàngal. Gis nga sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko daan jàngal bu fekkee sëñ bi dafa am gani borom xam-xam wala ay naar, ndax lan maxaarijul xuruuf bi ak maanaam man gim koy man gim man naxwu. Moo tax ba ci ñi koy bind, gis nga Sëñ Tuubaa ñi ko daa bindal, sëñ Moussa Xalima Gueye ak sëñ Mor Mbàkke Doj ak ñeneen, sëñ bi daawul nangu ñu bindal ko kenn bind te jàngi woon naxwu ba noppi. Biñ ñëwee daf leen a tàggat, sëñ Mor Mbàkke Doj ak ñi mu àndaloon, sëñ bi daf leen a tàggat, daf leen a boole ku leen jàngal ni mu bëgg ko koy bindale, bañ jàng ko ba mën ko, nga xam ne am nañ fa diir bu yàgg doog a ñëwaat di bindal sëñ bi. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy ñiy bind xasida yi it war nañoo fexe ñoom it bay tàggatu ci mën a man naxwu ak xam ni ñuy bindi xasida yi, ndax xasida yi am na ak wuute ci yeneen bind yi tuuti. Loolu xam ko bokk na ci nag li nga xam ne it war na ci jàngkat yi. Mbind moom lu màgg la. Sëñ Moussa Halima Gueye, gis nga sëñ bi bi mu njëkkee bindal sëñ bi, ko sëñ bi xoolee dafa gis yàq yi, daal ne ko maanaam mbind mi maanaam xanaa jàngaa jàngagul naxwu. Mu ne ko dee sëñ bi boole ko ko jàngal, mu jàng ko ba noppi sëñ bi doo ko bindloo. Ku mënoon a bind la moom laa nettali ci mbind yu xar baaxe yooyu ko sëñ Tuubaa doon bindloo, nga xam ne dem na bay bindal sëñ Tuubaa loo xam ne moom mi koy bind du ko xam. Kon loolu lu taw féexe la, moom it lu màgg la. Kon di ko ki koy bind mu fexe ba xam li mu war a xam, waaye ki koy jàng noonu. Gis nga ba ñuy jàng xasida ba agsi ci la si xidmati ramma, ki jàng xasida daal ne la si xidmati rama, waaye sëñ bi dafa jóg daal ne ana ko wax loolu, daal ne ko ramma, daal sëñ bee ko gàgganti ne ko ramma mag du liggéey ba noppi gone foog ko di sànni ci àll ba. Waaw, xam nga rama mooy sama liggéey bi sànni nga ko.
Ramma mooy yéwénal nga ko, mooy maanaam nangu nga ko ci anam nga gën a rafet. Def nga maanaam lool, maanaam ñaar yi dañoo wuute, dañoo jege ba noppi wuute. Moo tax loolu tam lu mat a bàyyi xel la, loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy booy jàng xasida nga fekk. Gis nga am na koo xam ne bi muy jàng xasida ab silmaxa la woon bu daan jàngal sëñ bi. Danaa def suy jàng sëñ bi day génn di ko jox rek. Benn bis muy jàng fekk sëñ bi jàpp ba yéex a génn, jaaru xaalis bi mu yor mu koy fëgg ci bant bi. Waaye sëñ bi daa génn ne ko bay boo nga dem ndax tey saytaane dugg na ci. Gis nga li mu doon fëgg noonu rek, sëñ bi ne ko bay boo nga dem ndax fi ne njàng mi tey seytaane def cee dugg. Maa ngi koy wax ne léeg-léeg nga gis koo xam ne buy jàng da ngay yëg ne li muy jàng nii maanaam xaal la koy jàngee, xaal boo koy dégg di ko yëg ndax leeri leeri day tàbbi sa xol nga koy yëg. Waaye day dem ba yàgg xaal boobu ni muy def nit ñi da koy bëgg a indi te fekk xaal bi ñëwut, muy mu bëgg a jànge xaal te xaal bi ñëwut. Loolu gënut ci njàngum xasida. Li gën mooy ngay jànge fi nga toll ba xaal bi ñëw. Waaye da ngay gis koo xam ne ngir bëgg nit ñi xëy na daanu wala yenn yi day tax mu yóbbu baatam fu xaalam aggut. Gis nga loolu lu mat a maytandiku la. Di xam ni ngay jàngee moo tax Sëñ Tuubaa daf daan répéter gaa yi, répéter yi ñu wax Sëñ Tuubaa ko daa def, mooy di leen jubbanti ci biir njàng mi. Gis nga sëñ bi ni ñu koy waxeeti Bouna Fall, sëñ Masamba xam nga moo ko andi woon sëñ bi, waaye sëñ bee ko daa jàngal daa ji. Sëñ bi moo ko daa jàngalal boppam daa ji. Su ko masaa jàngal daa ji ba noppi ne ko demal xamal ko fere yi waa kër Masamba. Gis nga da leen daan jaral jóge dëkk ak dëkk di jël si daa ji. Gis nga boobu sëñ Mayib Gueye mi ngi ndaam Daaru Alimul Xabir ci sëñ Daaw Abdourahmane Lo. Léeg-léeg lañ koy yebal mu ñëw njaareem fekk ay daaj yu bees am mu jàngale ko. Bu ñëwaatee, bu ko defee bu ñëwee day mel ne sëriñ bu rëy lay indaale. Nga xam ne waa ndaam dañ naan Mayib ñëw na indaale daaj yi yees. Nga xam ne loolu dafa daan neex ci ñoom. Gis nga noonu lañ ci daan dundee. Gis nga loolu li tax sëñ bi mujj ko téye, dafa am jamono yu mu fa ñëw sëñ bi di laaj ak xasida sàngam ko ko mokkal xasida am. Baneen yoon it sëñ bi defaat noonu, fekk mu ñëw fa kenn mokkalul xasida gi, sëñ bi tariloo ko, sëñ daam ne ko bay boo ko far ko téye. Loolu moo ko fa tax a toog. Gis nga sëñ may sëñ Ibra Fall moomu mas nay jàng xasida ba àgg ci yàq benn baat, waaye sëñ bi daf ko koo defaral, daf ko joor ca kaw ne ko du noonu nangam la, daa koy bijjanti. Bi mu ko bijjantee ba noppi mu yokk pastéefam ci njàng mi, sëñ bi daa wax ne nañ ko yanu, nañ ko tungoom. Ay gars yi ñëw tungoom ko, sëñ bi ne kuy jàng xasida noonu lañ la war a def, dañ laa war a tungoom ba nga kawe. Waaw, gis nga kon loolu li muy tegtale mooy yittewoo gi sëñ bi daa yittewoo di ko jàng ak di ko déglu, waaye di saa bu amee yàq mu defaraat ko, mooy teg gaañi ci yoon. Gis nga ba ci yëkkati yi ñuy yëkkati dafa am bërëb yu ñu ko daa defee, maanaam du caagi ne fu la neexee rek ngay yëkkati. Gis nga boo demee ci Jazbul Xuloob, sëñ bi moo daa wane bërëb yi ñu war a yëkkatee, mooy faslu yi. Faslu yi xam nga jës bu da ngay gis foo xam sëñ bi day tagg yonente bi nii ba yàgg mu dugg ci wàllu si, maanaam mu ñëw ci xare Badar, ba yàgg mu ñëw ci Uhud, ba yàgg mu ñëw ci maanaam gane àdduna ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba yàgg mu ñëw ci alxuraan. Gannaaw amutoon ay faslu nag, léegi buñ tollee ci bunt yooyu ci lañ daay yëkkati. Loolu mooy tegtal na dugg nañ ci beneen bunt, génn nañ ci bee, léegi ñu ngi ci beneen bunt, ni ki salli ala laysin safa wala nangam yu mel noonu. Yooyu sëñ bee leen ko daa wan ci biir njàng mi. Ba ci samp yi fii ne sëñ bee ko daa sàkk. Am na buñ daa jàng lu mel ne ni'man nabiyyu wa rasul, wala yaadal jalaali, wala naala jalaala yu mel noonu, wala rasulun karimun, yooyu sëñ bee daa yëkkati loxoom ne nañ ko yëkkati, ñu daal di ko yëkkati, ci lañ ko jële. Nga xam ne gis nga yooyu ci sëñ Tuubaa la jóge. Moom ci jëm boppam da daa joxe di wax ne njàngum xasiida day jolli tey diib. Gis nga loolu ci xeetu répétel gaañi la, mooy wax leen ni ñu war a jànge. Kon xam nga yitte woon ko ba xam ko, danaa wax ne njàngum xasiida day jolli tey diib. Loolu gaay yi war nañ koo toog di ko toj bu baax. Gis nga jolli bokkut ak xumb. Xumb, gis nga xumb day fees say nopp ba doo xamante li kiy wax di wax. Loolu mooy xumb, dootoo xamante li muy wax, wala boog mu tànqal la, dalay sonal. Jolli mooy loo xam ne da nga koy dégg, day doy ci say nopp, di àgg ci sa xol te du la sonal fi mu ne. Loolu mooy luy jolli. Gaa ñiy déglu xasida guddi danañ ko xam, da ngay taal rajo bi muy jolli ndànk nga di ko dégg te du la tee nelaw fi mu ne. Loolu mooy jolli, day jolli ba noppi day diib. Diib mooy xasida gi boo koy jàng doo ko jàng mu yeex. Yeex ak diib bokkul, waaye du gaaw. Gaaw mooy tax kiy déglu du xam baat yi ngay wax. Yeex mooy tax day far tayel, day far tayel. Diib mooy day digg doomu, day diib, day lu agsi da nga koy wax Ba noppi jàll ca ba ca des, te doo ci doxale dara, doo yàkkamti, waaye doo ko yeexal itam. Day jolli tey diib. Noonu la ko daa yittewoo. Ba ci jàng xasida bokk na ci yittewoo gi sëñ bi, barab yi ñu ko daa defee daf ko daa yittewoo. Gis nga léegi loolu moo waxoon ci wutal leen ay mbubb, mbubbi sedd. Gis nga loolu ci yittewoo gi la bokk, mooy waxtu wu ñuy jàng xasida war nañoo wàcc li ñuy sol. Bu fekkee fu sedd la, bu fekkee fu tàng la, bu fekkee fu nangam la, war nañoo bàyyi xel li ñuy sol. Ba ca des it dañ daa takk seen ndigg. Loolu sëñ bi leen ci daan tàggat, ndax moom moo ko daa def. Moom li mu wax mooy mas naa dégg kuy jàng xasida ak Mawaahibu ci daaju sëñ Mayib bi, sëñ bi ne ko man ci malaaka yi laa ko dégg. Daa ne ko daaj boobu sëñ bi génne ci malaaka yi laa ko déggee. Ba noppi daan ne leen bokk na ci li ma sant Yàlla mooy daaj yi ma daa jàng ci géej gi, bi ma ñëwee damay jékki-jékki dégg ko koy jàng. Daan ne leen boobu dama daa def bu ma yendoo bind ba ngoon, bu ma gisatul li may bind, damay takk sama ndigg tàmbalee jàng li ma doon bind. Gis nga kon moo daa takk ndiggam. Moo tax mag ñi it loolu la leen yare. Gis nga sëñ Mbay Siise nett na xissa boo xam ne lu mel noonu feeñ ci. Sëñ Mbay Siise dinaa ko faral di nett lu bari. Ku xoromu la woon. Nee na bis daa fa julli si teel a ñëw bokk si sàppi su njëkk si. Nee na am naar boo xam ne bi sëñ bi ubbee bunt bi, xam nga sëñ bi léeg-léeg da daa julli rek daal jóg dem. Léeg-léeg mu ubbi fenêtre bu ndaw bi, xam nga fi mu daa jullee ak fi gaa ñi taxaw day am lu dox seen diggante. Bu nammee wax ak ñoom nag day ubbi benn fenêtre bu ndaw bi. Bu ko defee nag daal di wax ak ñoom. Léeg-léeg waxtaan wi dafa daan yàgg. Léeg-léeg nga dégg ku ne la sëñ bi amutoon jot, dawut wax lu gudd. Maanaam yooyu yëpp ak ay xëy na ay ñàkk a xam la, wala boog kenn ku ne fa ngay kiyee sëñ bi. Xam nga sëñ bi ay xaal la, ay melo la. Melo yooyu ak xaal yooyu ñu bari léeg-léeg ci ñiy gëstu moo leen di juumloo. Day dégg ku ne la sëñ bi mësta wax lu neex, fekk njëlbéen ga lu mel ne Mbàkke Kajoor ak Tuubaa ju njëkk jaag yooyu yëpp sëñ bi ci tar, maanaam ba ci yu mel noonu yëpp ci tar la daar tarbiya. Waaye mujj gi daane bégle, dafa boole woon bashiran ak nadiran. Ñaar yooyu daf daa bégle di wax ay waxi bégle. Ñi nga xam ne dañoo tarbiyoo ca wet yooyu nag, ñu ci ëpp xissa yooyu bàyyi ko ci ñoom wala nett yooyu bàyyi ko ci ñoom, xis maanaam day feeñal loolu. Ñi ci des day feeñal lee. Day gis koo xam ne danaa la sëñ bi daawut boot ay loxoom, fekk loolu mën naa am ab jamono la. Sëñ bi léeg-léeg da daa bàyyi dara ba yàgg suñu borom may ko ko mu koy defaat. Waaw, loolu dafa am. Am na ci jaayante yi da nga gis mu daa wax kax ak laj. Laj la daf ko daa wax ba yàgg muy wax kax, ndax dafa amoon ci biir jaayante yi yoo xam ne dafa dem ba yàgg suñu borom may ko ko mu koy jëfandikoo waat, yoo xam ne nit ñi xamuñu ko. Am na ci yoo xam ne may xamees na ko waaye sëñee su ko wax. Loolu kon mooy tegtale ne daa saxutoon ci yenn melo. Fii ne da ngay dégg ku ne la sëñ mës sa am poos, fekk loolu ay jamono la. Sëñ bi daana yor mbubb yu am poos, waaye poos yi daw ci def xaalis, ay socc la ci daa def léeg-léeg. Am na mbubbam yoo xam ne da ngay gis poos nekk ci. Loolu li muy tegtale mooy lu ci ne rek ay jamono la. Buñ boolee yëpp nag ci ngay xam dëgg-dëgg mbir yi. Sëñ Bay Cissé nee na bi sëñ bi ubbee daal di tàmbalee bëgg a wax, am naar bu fa nekk xam ne bu sëñ bi tàmbalee dana yàgg, mu ne ko mbokki Makka ak Madina ngi lay nuyu. Gis nga sëñ Tuubaa boo tuddee lu jëm ci Rasulullahi rek sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci yow. Sëñ bi tàmbalee wax ak moom. Sëñ Mor, sëñ Mbay Cissé nee na naar bi mel ne ku bàkku ci kaw kanam sëñ bi, wan ko ne ko daal xëy na da ko doon kii ngir bëgg sëñ bi ñëw fa, ne ko lu baax lépp a ngi foofa, fii dara newu fi. Waaye nee na bi mu ko waxee rek sëñ bi daa dagg wax ji, daal ne nañ woo Ibra Fall booba. Nee na sëñ bi soññee na ñetti yoon sax ba nit ñi jóg, waaye nee na man fi ma jóg, jóg naa waaye puusuma, ndax booba ku ne da ngay bëgg a gaaw jege sëñ bi. Nee na ma xam ne bu may kii rek ñuy jël sama place. Nee na ma taxaw rek. Nee na dañoo taxaw nag seen Ibra Fall muy ñëw gàccoo ak kaala ci ay mbaggam. Nee na bi mu ñëwee sëñ bi ne ko Ibra Fall iqra wadkurullaha fi ayaamin maadudatin. Mu tàmbalee jàng xasida ak wajjahtu wajhiya daa xurbin minallaahi. Nee na bi mu jàngee ba agsi ci daawtukal yawma fil ayaami murtajiyan. Déedéet, bi ko sëñ waxee loolu, xam nga kaala gaa ngi woon ci mbagg mi, waaye neen daf ko wàcc ci ndigg li takk ba mu dëgër mu doog a tàmbalee jàng. Waaw, bi ko sëñ bi ne iqra wadkurullaha fi ayaami maadudatin, neen dafa daal di wàcce kaala gi ci ndigg li, daal di koy takk tàmbalee jàng. Kon dawuñ jàngaale kaalaw, waaye dañ ko daa takk ci seen ndigg. Loolu noonu lañ daa def. Nee na bi mu jàngee ba agsi ci daxawtukal yawma fil ayaami murtajiyan sawaaba man xajja bayta raziqillaahi, sëñ bi daan ne ko uhu. Gis nga sëñ Tuubaa dawul wax ci biirum njàng, su nammee wax danaan uhu ba nga taxaw mu doog a wax, te moom moo ko bind. Waaw, te moom moo ko bind. Su nammee wax janeen wax judul jooju, nga xam ne wax ji muy wax ci xasida bokkut ak muy wax nii, day taxaw day naan uhu bañ taxaw mu doog a wax. Bi mu ne uhu, sëñ Bay Siise nee na Ibra Fall daal taxaw, sëñ bi daal ne ko bayit woowu Ku ko wax benn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ku xaj Màkka xumra te nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Daane ko baamu ko, mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ku xaj Màkka juróom-ñaari yoon, xumra juróom-ñaari yoon, yéen a tolloo ab yoon. Neen daal di tëj buntu ba bàyyi leen fa. Nga xam sëñ Ibra, sëñ Mbaye Cissé moomu daana jàng xasida gi ba ni mu fi bàyyi ko, nga xam ne bi mu fi bàyyi ko yàggul lool, waaye danaa def sax bu koy jàng day nettaliwaale xisa bi, nga xam ne su xëyee di ko jàng danaan ana Ibra Fall bu iqra wazkurullaha fi ayyaami ma'dudaat, taam lay jàng ba agsee ci bay bi daane uhu, daal di koy baamu. Loolu li ñu ciy jàngi kon gis nga ko mooy dañ buñ ko daa jàng melokaan yooyu ñuy melokaanoo. Waaye sëñ bi noonu la daa jigéen ñi da leen ci daa tàggat ci ñu koy jàng. Loolu tamit man xaw ma nuñ koy firee, waaye moom waroon nañoo fexe ba jigéen ñi di ko jàng fi mu ne. Waaw, loolu man jàpp naa ne war naa am, waaye ana anam guñ koy jànge, anam guñ koy jànge. Maanaam buñ ñee jigéen mën nañ ne nangam xawra la, xam nga mën nañ ne jigéen boppam xawra la, waaye fan lay doone xawra? Waaye fan lay doone xawra? Daa am fu mu ko doone. Mën nañ ne kàddoom xawra la, te loolu sax dañ cee wuute, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Waaye mën nañ ne kàddoom xawra la, waaye dafa am fu mu ko doone, dafa am fu mu ko doone. Bu fekkee ñoom képp ñoo nekk, kenn ku leen maanaam ko xaraamanteeg ñoom roxu fa, mën nañ koo def, mën nañ koo def. Kon léegi kër sëñ Tuubaa yi wala daayira yi nga xam dañoo am ay bërëb, waroon nañoo fexe ba jigéen ñi am bis yoo xam ne ñoom ñooy ay daayira, jigéen ñi képp di fa daje di yëkkati xasida di dundal seen ruu, ñoom képp ñu ne fa nekk fa. Loolu lu waroon a mën a nekk la fi mu ne, ndax sëñ Tuubaa daan na ko def, maanaam waa soxna yi barsàq yi daan nañ ko def. Soxna Aminta Jobbe moo leen jiite woon, moo jiite woon kuréelu jigéen ñi. Xam nga sëñ mënoon na leen a wax kenn ku ne muy jàng noonu rek, waaye moo jublu woon ñi kuréel. Gamaat yi ñuy jàngee sëñ Tuubaa moo ko sos, moo ko njëkk a def, te ñoom jigéen ñi la ko defaroon. Jigéen ñi la defaraloon gamaat. Gamaat yooyu nag dawuñ ci toog, gamaat yu yaatu la daan doon, ñu ciy teg xasida yi. Soxna Aminta Amar bokkoon na ca, yaakaar naa sax mas am mu jiite ko, ak soxna Asu Gaawaan, soxna Aysatu Gaawaan, ay am na jamono yoo xam ne mu jiite ko. Dañ daa jàng xasida bis bi set, ginnaaw buñ jullee gee bala ñoo reer la ñuy jàng. Noonu la ko sëñ bi programmé woon. Buñ daa jàng xasida rib ximti daax yi, moom lañ daan tëje njàng mi, moom lañ ko daa tëje. Gis nga moo tax dañaa wax ne gaa ñi buñ masaan a xiif sax dangay dégg ku ñëw ne la gaa yi ribaguñ ba tey, ribaguñ, ribaguñ ba léegi, ndax buñ ribee rek daal di ñaan, daal di ñaan. Rib ximti daax yi moom la jigéen ñi daa tëje. Ñoom la jàpp naa ne ñoom la sëñ Tuubaa mujj a déglu seenu njàng bi mu fiy bàyyi ko di ñëw Tuubaa. Maanaam bis boobu ñoom sëñ bi ñoom la mujj a déglu seenu njàng. Xasida xabiltu wa raditu lañ ko mujj a jàngal. Gis nga ni mu méngoog mbiram. Kon lu mel noonu programme ko bañ koy defee ci anam gu dëppoo ga ko sëñ bi daa defee. Sëñ bi nag ni mu ko daa defee mooy ci kees jigéen ñi, ñoom seen kees lañ ko daa defee, wala sëñ bi indi leen ba kees goo xam ne ñoom képp ñoo fay nekk. Sëñ bi dem ba sori, léeg-léeg sax du fa teew moom, day dem ba sori. Am na bis boo xam ne dañ leen su ngeen demee ba déggatu leen sama yuquk tànk ngeen di ko riim, ngeen di ko riim, waaw, di ko yëkkati yëkkati boo xam du kawe lool. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, loolu ay misaal la ci soññee rek ci xasaayid yi, ci jàng gi ak niñ koy jàngee ak ñi nga xam ne ñoo ko war di jàng. Bokk na ci li nga xam ne it ñu ngi ci soññee muy doyloo xasida yi te yem ci moom. Maam fi ne ba léegi nit ñi gëmaguñ ne sëñ Tuubaa ku ñu war a dund la yem ci moom. Maanaam sëñ bi maanaam ku ñu war a dund la yem ci moom. Am na ñoo xam ne gëm nañ ko waaye mënaguñ ko, dañ ko war a jéem nag. Maanaam jéem, am na gis naa mbind moo xam ne day la ñaan Yàlla ay gaayam yem ci ay mbindam. Waaw, am na gis naa mbind mu ngi ko kii. Ndax fi ne li mu waroon a bind lépp bind na ko, li nekkoon ci yu baax yëpp xëcc na ko ci biir am mbindam. Lij ma jamia ma tafarraxa la daa xatti, loolu leer na. Lij ma jamia ma tafarraxa la daa xatti minal xayri wa safil xalada. Maanaam yu baax baaxaan yi nekkoon ci bërëb yi lépp sama borom dajaleel na ma ko ci sama mbind. Léegi kon lu nit ki wuti faneen, loolu ñàkk teggin la sax léeg-léeg ci diggante sëñ bi, diggante nit ki ak sëñ bi. Gis nga te loolu sëñ Tuubaa jubbanti na ci kenn. Maanaam am na ku baax ku teel a ànd ak sëñ Tuubaa, maanaam ku bëggoon sëñ Tuubaa, sëñ Moodu Anta Gay Jóob la santoon, sëñ Moodu Anta Jóob, Jóob la sant, waaye waajuram moo sant Gay, moo tax ñu am sëñ Moodu Anta Gay. Sëñ Moodu Anta Gay ku teel a wëllëranteeg sëñ Tuubaa la. Booba sëñ bi daana wax ne daanañ bokk benn lal maak moom, nga xam bu ko sëñ Masaa wax ndeysaan ci baax gi da koy kersaal.
Sëñ Modou Anta Gueye, lu yéeme sax am na ci. Sëñ Modou Anta Gueye fi ne bi mu faatoo, sëñ Tuubaa yónniwaat na ci doomam ne ko demal, boo demee neel sa baay nangam ak nangam, boo ko waxee nangam dana la tontu. Sëñ Abibu Jóob te ba mu demee ba mu ko nuyoo daf ko tontu bi mu defee li ko sëñ Tuubaa wax. Gis nga sëñ Modou Anta Gueye ci gàttal dafa mas a joteeg nit ba jëflanteeg moom ci wàllu lasraar ci mbir yi. Bi mu jëflanteeg moom nag, sëñ bi yëg ko, daal di woo sëñ Abibu Jóob moom ak kaneen ne leen bu ngeen demee ci seen baay ku ñu wax sëñ Masamba la, la fa nekkoon ci ay téere lu ca dul alxuraan na leen ko jox ngeen andi ko. Nee na bi leen ko joxee bañ koy indi sonn nañ ci ndax bari téere yi, sëñ bi daa bari woon ay téere. Nee na bi ñëwee sëñ bi téere yi li muy bari bari dañ leen dem leen barab sàngam ngeen sotti ko fa te toog ba nig ma. Bañ demee sotti ko fa, nee na sëñ bi ñëw di xool di xool ba yàgg mu génne aw kayit wu ndaw daal ne kayit yi maa ko bindoon bu yàgg, xëy na ci bataaxal yi mu daa bindanteeg moom la. Nee na loolu rek la wax daal di dem, laalatu ci yëf ya dara. Nee na ñu am ay fan sëñ boobu ñëw di ko ziyaar si. Bi mu ñëwee sëñ bi da ko nuyu daal ne ko mataa jiixta, mu ne ko ci digg bëccëg. Mu ne ko min ay makaanin nazalta, mu ne ko kër Masamba Caam. Sëñ bi ne ko lu tax may làkki arab ngay làkki wolof? Mu ne ko bu ma nekkee yow maa ko bëy ñooy yem, dootuma xam dara, man damay mel ne ku kii. Sëñ bi ne ko ndax xam nga lu tax ma laajoon la téere yi? Mu ne ko damaa xam ne ba ma ko laajee war naa la ko jox waaye xaw ma ci dara. Sëñ bi ne ko ni nga def te mooy doon jëfandikoo lu dul xasida yi, xam nga nu mel, maanaam déggal li ko sëñ toll. Mu ne ko bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko da ngaa meloon ne kuy rëb bi aw rab woo xam ne am na ku jóg ca fajar sox ab dibeem mooy fetalam, rëbb rab wa ba jam ko, toj ko, togg ko, taaj ko, nga xam ne jëfandikoo képp a ci des, yow nga jóg di rëbb bi rab woowa. Gis nga maanaam lu mat a bàyyi xel la, maanaam li ngay rëbb bi fekk nga ñu jam ko ba defaral la ko yow. Loolu la maanaam te yow laneen la ngay wuti faneen, benn yaa koy ràbb wala kaneen a koy ràbb, mooy yaa koy togg wala kaneen a koy togg. Waaye bu dee xasida yi sëñ Tuubaa ko togg, te togg sëñ Tuubaa moo ëpp vitamine, moo gën a baax ci ruux gi, moo gën a neex ci xol bi, moo ëpp njariñ ci xel mi. Waaw, loolu moo tax. Waaye loolu ko sëñ Tuubaa wax, bi mu ko waxee loolu ci la dugg génne xasida ak yow ma xarafata bal sasin muy yasarali mu yasiru asir. Sëñ Moodu Anta daa mujj bàyyi lépp lu mu daa def, ci la daa fale, ci la daa folle ci xasida googu. Nga xam ne xasida gi sëñ Tuubaa daana wax ne jàng ko genn yoon ci guddi moo gën fanaanee duj ba sa ndigg di metti, moo gën fanaanee wérd ba say wedam. Gis nga màggaay yooyu nekk ci xasida yi. Gis nga yow mi bëgg a def istixfaar, xoola xasida Tuhfatul Awwaax. Sëñ Tuubaa daana wax ne fu ñu koy jànge, yow mi koy jàng, foo koy jànge ñi koy déglu seeni bàkkaar day rot. Maa kon yow mi koy jàng waxaale wuñ ko. Gis nga xasida ak astaxfirullah bihi, Sëñ Tuubaa mas naa wax ne maanaam Iblis sax bu ko jàngoon suñu borom yëg jéggal ko. Maanaam loolu lu rëy la, waaye lu yomb a dégg la. Iblis bu taxawoon jàkkaarloog suñu borom ne ko astaxfirullah alazima wa atub ilayhi min zawahirin wa min xuyub saaltuhu bi xaqi wajhillahi maxfiratan min jublati manaahi, suñu borom jéggal ko. Waaye yàlla nëmmut loolu nag moo tax. Gis nga kon xasida yi mi ngi noonu. Jaakaar naa bëggoon na maa jàll ci mbirum sëñ bi, waaye daa mel ne guddi na. Maa ngi jégalu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdul Qadir, noo ngi sant bu baax ci yërmande Sëñ Tuubaa ji nga xam ne moom nga nu dimbalewaat, te mooy dugal ñu ci biir tawxiidi sëriñ bi. Ndax ni nga ko waxee, sëriñ bi fekkoon na fi ñu wéetal seen borom, waaye ñoom ña ca gënoon a sori gën caa dem dayoo, ñi ngi àggoon ci ra'aytullaha fi kulli shay'in. Ñoom daanañ àgg ba luñ xool gis ci yàlla. Waaye sëriñ bi bi mu indee ab kaara tawxiidin daa wax ni huwa alladi lam ara gayrahu, yàlla mi nga xam ne duma gis lu dul moom, teg ca ni wala arahu fi shay'in, te duma gis dara di ca gis yàlla. Loolu day mel ni xeeb yàlla la, ndax mu bind dara ba noppi nga wëlbatiku di ko gis ca biir loola.
Sëriñ bi dox ci biir tawxiid jooju ba indi xasida yi. Kon xasida yi boo ko dee xool ci tënk, day mel ni meññetum tawxiidum Sëriñ Tubaa la. Sëriñ Tubaa ñaari maydaan yi kenn mësu ko cee fekk, mooy wéetal suñ borom ak bëgg suñ borom. Xasida yi nag meññetum tawxiid moomee la. Boo dee xool sax téereem bii di Masaalikul Jinaan, sëñ bi lépp ci tawxiid la ko def. Tasawuf ak ba ci xeeti jaamu Yàlla yi, ponk julli juróom sax, lépp tawxiid lay jàngale. Lislaam benn ponk rek la, mooy wéetal Yàlla, tawxiid rek. Loola nag lu neex a dégg la, waaye lu jafee dégg la léeg-léeg. Yàlla mooy li mënta ñàkk, moo tax sëriñ bi dem dimbali nu ca ba indil nu xasida yi. Kon nag ni mu ko waxee rek, war nañ koo fonkaat bu baax te war a yaru suñ diggante ak xasida yi, war a baaxaat bu baax, baaxalaat suñuy xol, baaxalaat suñuy jëmm, te xam ni am nañ lu doy sëkk, jaratul ñuy wuti dara. Nañ ko xool rek lam waxoon ni limaaxin bashirin saana kulli maa ra'i, waaye da caa teg ni madiixi maa al aadaabi wal ilmi wa saayi. Teggin yooyu rek suñ ko amee mën nañoo gën a jariñu. Ni mu ko waxee ci njàng mi démb rek, maa ngi wax benn mbokk taalibe bi, ma ni ko ñun ñiy jàng xasida di ko yëkkati, ñun ñi nga xam ni fekke woon nañ ñoom sëñ Gasama ak ñoom sëñ Moustapha Ndiaye ak ñoom sëñ Lamine Sey, bi nu ñëwee ci jamono yi xaw nañoo am lu ñu waar tuuti. Mooy dafa mel ni dafa am biddaa bu feeñ ci biir kuréel, mooy di jàng di def nii. Day mel ni ki jàng léegi moom waratu la téye ab loxoom, te loola amul woon bu njëkk. Day mel ni ci at yu mujj yii nii ci la tàmbali, te sëriñ bi dafa waxoon ci Nahju Qadaa il Haaj ni sab loxo na nga ko téye, bu ci baril am po. Daaj yi ñuy jàng daaj yu ñu war a mokkal la, loolu moo amoon. Lu mel ni karam naa daaju mokkal la, sëñ Siise yëpp daaju mokkal la. Bu dul buñ ci systématiser ci xasida goo xam ne mosuñ koo jàng, daanaka lépp ay daaji mokkal la. Ni ko sëñ Jiili waxe, waras naa gën a gëstu njàng mi ci bunt yooyu. Jës bu bi mu ci joxe rek doy na sëkk, ndax salaatu ala nabi la ak nettali xarbaaxi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali ab juddoom, nettali xare yi nga xam ne def na ko, teg ci njàmbaaruk saxaaba yi, génn ci Isra wal Mi'raj, tagg ci alxuraan, tëj xasida gi. Waaye lu neex a dégg la fi mu toll, buñ ko dul teewlu ni mu ko waxee duñ xam ni xasida yi ay buntu la. Kon sëñ Abdou Khadir, damay bañ a guddal ci wax ji, ndax li nga wax rek doy na sëkk. Xanaa dañuy jox Baay Faalub xasida yi rek mu dolli ci dara, bu ko defee ñu yóbbaloo ko.
Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu. Maa ngi nuyu bu baax a baax Sëriñ Jili, Cheikh Jili Koso. Moom am na lu ma ko waxoon, moom waxam day dundal xol, da lay yëgloo itam, da lay yëgloo sëriñ bi, da lay yëkkati itam. Boo koy déglu day neex ci yow, bànneex boo xam ne doo ko mën a misaal. Wax ji nag day dëgg rek nag, waaw. Te itam daa fas yéene wu la waxe lu dul sëriñ bi, Loolu ko yëkkati, dañ ko cee tarbiya, dañ ko cee gaa. Kon loolu yàlla na yàgg. Cheikh Maodo it ñu ngi lay nuyu bu baax, xaadimul xadim moom tubaarkàlla, yàlla na suñu borom gën a yokk taxawaay bi. Man wax rek jotaay yu mel nii man neex na ma lool, ndax da lay leer ne ñii nga xam ne moom la ñuy defloo, li ñu leen di defloo mën nañu ko, ndax mën gi mooy rek saa yu ñu ko waxee dina dugg ci xolu nit ñi te dinañ ko yàkkamtee jëfe. Li mu wér mooy kàddu yi fi sëñ Jili wax, boo laajoon kenn ku ne nga laaj ko ne ko lan la sëñ Jili wax, dana la ko baamulaat. Kon loolu mooy njëriñu waxtaan. Xasaayid nag moom comme bu ma ci tàmbale woon du ma xam fan laay yem. Waaw, du ma xam fan laay yem. Moo tax damay rafetlu rek li nga xam ne moom lañ fi jot a wax yépp, nga xam ne dafa leer naññ ba amul luñ ciy sara. Sëñ Maodo wax na ko ba mu leer naññ ne wax dëgg Yàlla wax ji dafa leer. Kon dañuy sant bu baax a baax waa Makaarimal Axlaaq, di wax rek ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndax kenn ku ne da ngaa war a wuyoo tur wa nga tudd. Barki dem rek dafa am ku ma koy wax, kuy jàng Tuxfatu. Ma ne ko xam naa de yiw gu bari gi ne ci jàng Tuxfatu, yow sax ndax yaa ngi koy xalaat. Ma ne ndax yow bés bu ne nga wax waqdi bihi xaajata kulli muslim, bés bu ne nga wax ko ay yooni yoon, mi ngi aju ci ñaata yoon ngay jàng Tuxfatu. Waaw, te loolu lu rëy rëy la. Waaw, ndax sëriñ bi daana wax ne ku yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm, waaye yow moom da nga am jàmm. Waaw, te waqdi bihi xaajata kulli muslimi bokk na ci yéene nit ki jàmm. Waaw, kon te it am na itam wax joo xam ne ci wàll ñaan dañoo wax ne boo bëggee sa ñaan nangu, bul ñaanal sa bopp, ñaanalal ñëpp, ñaanalal bépp jullit. Bu ko defee suñu borom dana nangul sa ñaan. Kon yu mel noonu nga xam ne xasida defar gi nga xam ne moom la war a defar nit, dafay loo xam ne lu jéggi dayo la. Xoolal bay boobu ma wax, wahab lana makaarimal axlaaqi ma at taxaabubi bila shiqaaqi. Yow mi ko wax, yow mi koy wax, waratoo mel neneen, noonu dong nga war a mel. Loolu mooy dundu xasida. Waaw, te mbir boo ci nekkee di ci nab na bi te dundoo ko, kon daanaka coono kese ci nga nekk, coono ak ci loo xam ne amalu la benn njëriñ. Waaw, nit ki li muy wax fi ne bu ma demee ba ñu ràññee ma ci ne ab jàngkatu Mafatihul Bichri la, warumaa teg kenn naqar, warumaa teg kenn fitna wala yu mel noonu. Dégg nga, turu xasida yëpp benn bu ci ne, ku ci nekk rek ba ñu àttee la foofu, war nga yow nga yor melokaan woowu. Waaw, bu ko defee loolu mooy defaru xasida yi. Waaw, lenn la ci sëñ Jili wax moom, loolu moom dafa leer. Loolu moom mooy baatin ma nga xam ne loolu xam naa lim ci xam sax waxu ko, mooy tawxiidu sëriñ bi ni muy jeexitale ci ñi mu jeexitale ci xasaayid yi, ba nga xam ne yow xasaayid yi boo koy jàng, tawxiid googu day jékki-jékki mel ni loo xam ne dafa nekk ci sa xol, nekk ci say feeñ, di feeñ ci say jëf ak ci say wax, te yow doo xam sax noo ko amee. Te loolu nit ñaa ngi sonn lool ngir am ko. Waaw, kon loolu rek wax dëgg Yàlla doy na ci ñu jàpp ko. Ñoo ngi sant bu baax a baax sëñ Jili, di ñaan suñu borom gën laa dëpp kàttan, gën laa defal tawfiq ci xasida yi ba nga gën koo jekku lool. Ndax lii nii lu mënta ñàkk la, ndax nit bu nekkee ci dara xam ko dina ko ca dimbale ba mu gën caa jëriñu. Waaw, te njëriñ moom jëriñoo rek lay jëriñ. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di doole santaat nag Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne bés bii moom lañ koy defal, muy koo xam ne xam naa jaroon na léeg-léeg ñuy jàngataat ak dundam, ndax Sëriñ Fàllu maanaam baax nii rek, li ñuy wax baax nii, Nim ci meloon, maanaam déedéet, ngir nga gis ko daal xam naa ne jafe na daal, baax nii rek baax. Waaw, dem ba say chauffeur rek say maanaam ñëpp nga tuddalee ni doom, maanaam kéemaanu suñu borom la daal, maanaam jëf-jëf yoo xam ne ci wàll baax fa la baaxu nit mën a yem. Waaw, te loolu waroon nañ ko di waxtaane ngir yow ki nga xam ne da nga ne taalibe Serigne Fallou la, nga mën a jéem a mel noonu sa kem kattan, ndax àddina moom Yàlla daf ñu fee wàcce ngir ñu jëriñante, Yàlla daf ñu fee wàcce ngir ñu xamante jëriñante. Te loolu bu ñu ko defee suñu njëriñ dong la, ndax du ñu jëriñ dara Yàlla. Yàlla moom doyloo na wëliif keneen di ko defal dara. Waaw, kon bu ñu fi nekkee bu ñu jëriñante ñun rek lay jëriñ, bu ñu bëggantee ñun rek lay jëriñ, noonu rek la demee. Kon yu mel ni jikkoy Sëñ Fàllu yooyu jar na di waxtaane, dégg nga, bu ko defee nag murit yi mën ci tànk, dégg nga, ngir melokaan yooyu ñu mën koo am. Xam naa daal foofu laay wàccee suma kàddu, di loolee sant, doolee gërëm, di wax rek ne noonu ko sëñ Jili waxe sànq, bés yii murit yi di daje di dundal xasaa'idu Sëriñ Tuubaa yi, loolu day loo xam ne mënutoon a ñàkk ci kaw suuf, mënutoon a ñàkk ci kaw suuf. Kon nag bu demee ba ci jamono jii mu doon loo xam ne day gën a yokku di dem, te jamono jooju ñun ñu nekk ci fekkee ko, mu yokkoo ci ñun, demee noonu ci ñun, ñun war nañoo sant Yàlla, xam ne bu doon am njirit xam nañ ne sooyuñu. La Sëñ Abdou Lahad waxoon ne waa kaw xam nañ ne sooyuñu, waa suuf xam nañ ne sooyuñu, kon nag sooyuñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baay Fallu xaside yi, sëñ Jili nee na daa mel ni tudd nga sëñ Fàllu, kon xam naa dañ koy jox rek mu barkeelu ci, donte lu ñu mën a yóbbaloo la, lu mu gàtt gàtt sax baax na. Waaw.
Maa ngi jégalu man kat li ma def kenn xamul lu mu doon. Ok, maa ngi jégalu sëñ Fàllu mi mu tudd. Li ma ciy wax mooy maanaam sëñ Fàllu mooy man li ma ko jàppee noonu laay faral di wax. Li sëñ bi doon wax léegi ne murit bi dafa war a bu ñuy buy jàng xasida gi fexe muy di ko kii, maanaam murit bu ne da ngaa war a fexe bay tekki bay di, maanaam loolu mooy kii, mooy sëñ Fàllu noonu la meloon. Maanaam ginnaaw bi ko sëñ Tuubaa defaree, lim daa wax ne maa fi mag maa fi raw, mooy moom ni mu magee noonu la magee ci, noonu la magee ci lépp, noonu la rawee ci Yàlla. Waaye gis nga baatin bi sëñ Fàllu, baatin bi li muy fees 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 mësee sut a gis ko mu yàq, maanaam mësuñu koo gis moom sëñ Fàllu. Maanaam dana am nag ñu yàqoo ci moom fii ne gis nga masaam ku ñëw ci moom di ko wax kenn ci ay gaay koo xam ne day def lu bon sëñ Fàllu di ko wax, maanaam bi mu ko wax ne ko kii war ngaa jëfandikoo dana ndax dem na bay weddi yow wilaaya gi la Yàlla may, di wax ne bu fekkee mën nga dara nga def ko. Mu ne ko waaye man bañ may defar ku mel ne moom a taxoon. Mooy defaru Sëñ Tuubaa gi di feeñ ci nun, nga xam ne dañuy tàqalikook mer, moom noonu la meloon. Damay faral di wax ne mooy misaal moom Sëñ Fallu, mooy misaal mu leer ci murit bi ni mu war a fexe ba du ñàkkuk taalibeem. Tey rek yaakaar naa maa ngi koy wax, mooy Sëñ Fallu daa am dara ja gën a rëy, te mooy doon doomi Sëñ Tuubaa, jaay ko ngir mën a doon taalibe Sëñ Tuubaa. Léegi ñun dañuy doon taalibe Sëñ Tuubaa, ci biir taalibe gi ñu nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa yi, ay daraja dikkal ñu ci, ñu topp daraja yooyu ba ñàkk taalibe gi. Gis nga moom sëñ bi, moom Sëñ Fallu daa doon doomi Sëñ Tuubaa, am daraja yi doon doomi Sëñ Tuubaa, daal ne ko bi'tu nubuwwati bil iraada, léegi jaay naa la ko jënde ko ak taalibe ngir mën a doon ab taalibe. Sëñ Tuubaa di ko defar, nga xam ne léegi doon darajee doon doomi Sëñ Tuubaa la joxe ngir doon ak taalibe. Léegi ñun ne da ngay gis koo xam ne day jàng xasida wala muy waxtaani Sëñ Tuubaa wala mu mel melokaan woo xam ne Sëñ Tuubaa da koy tofal ay nit ñu topp ko, topp googee ñu koy topp mooy tax bu dajenteeg ku mu war a wormaal ngir Sëñ Tuubaa wala lu mu war a wormaal ngir Sëñ Tuubaa, bañ darajaam sippiku dana tax mu ñàkkuk taalibe. Kon gis nga ñun dañuy téye daraja ba ñàkkee ci taalibe, moom daa jël daraja ji gën a roy joxe ko ngir amuk taalibe. Moo tax Sëñ Fall, maanaam Sëñ Tuubaa daana wax ci moom yu bare yoo xam ne am na ci yoo xam sax léegi neexut a wax. Waaw, moo tax Ku amoon tawféex ci sëñ Tuubaa la. Murid yëpp it ameel ko njukkal. Gis nga ba ko sëñ bi ne bind, ba mu bindalee sëñ bi kaamil, kaamil yu bari yu sëñ bi bind la woon la, te sëñ bi tànn ci bosom. Keroog daa wax sëñ bi ne ko bég naa mbég moo xam ne fàtteloo na ma naqar wa ma amoon ca sama kaamil bu njëkk ba. Waaye gis nga sëñ Tuubaa daf ko defaraat. Gis nga foofu la sëñ bi dindee ci moom naqar. Waaye neen sëñ bi dana ko tuub ko ci sensé, mu tuub ko. Sëñ bi ne ko ak du jullit du denc aw naqar ci xolam ba bis ba delsi. Waaye neen li ma xamal ne ñor na sëñ bi, neen ba may génn kees gi maa ngi dégg sëñ bi di ko baamu ak jullit du denc. Daa ne ko waaye yow sa borom nee na nga bindal ko. Mu ne ko nag moom bu ma bindaloo damay fay. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko naa ko bindal ba noppi. Bi mu ko bindalee ba noppi nag, mu ne sëñ bi jël kaamil bi seet ko ne ko sa borom nee na mel na ni mu bëgg, nee na nga wax loo bëgg. Boobu ñëpp dane ko ku xam saw tur rek, waaw, ku xam saw tur rek sama borom jégal. Gis nga ko yaatu bi. Moo tax ginnaaw Sëñ Tuubaa da daa wax ne maanaam àgg naa ci Sëñ Tuubaa foo xam ne fu Sëñ Tuubaa def dara mën naa koo yokk ba fu waay toll di ko séen, waaye mën naa koo dindi ba mel ba kenn mën dootu ko gisati. Waaye gis nga taxul mu mas a yàq, defar rek la mas a def. Moo tax may faral di wax ne gis nga sëñ bi ni muy junjee gaayam yi ci biir xasida yi, nga xam ne da ngay gis mu naan as-saalih alladi yukammilul amal, moo loolu di feeñ ci sëñ Saalih. Yaa waasi'an wasaatali bi Murtada, loolu di feeñ ci sëñ Murtada. Diftu nu mu ko waxee sax de, ni mu wax ci sëñ Muntaxa, mun na alayya bi ulumin wa amal bil muntaqa. Gis nga yooyu day feeñ muy dem. Gis nga bi dee sëñ Fàllu, wax fir li man banaw binaaha rafian, wax fir li man amarahum bihi jamii wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala. Nga xam day mel ne Fàllu Mbàkke ji sax de la ko sëñ bi wax yàgg na. Kon moom bokk na ci li ñu war a jàng ci moom mooy loolu. Waaye mooy tegginu ak mën a muñ. Gis nga ñun murid yi nii ñu bari ci nun bu ñu amee pas-pas faaw Yàlla nattu leen. La ma koy faral di wax ne borom pas-pas yi dama leen ñeewantal, ndax danañ mën a muñ nattu bi. Ndax saa boo nee jébbalu naa tamit dëgg, suñ borom day wane luy tax na dëgg la, dalay teg natt ba nattu yi fés ñëpp gis ko, muñ gi nga koy muñ yokk sa taalibe, loolu aw lay lay doon. Qaalatil arabu amanna qul lam tuuminu, nu mu ko waxati, walakin xuulu aslamna wala ma yadxulil imaan fi qulubi. Ndax lan? Bala moo nangu ne maanaam imaan gi mi ngi ci xol bi, ahasiba annaasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin. Dalay nattu ba noppi. Moo tax borom pas-pas yu bari ci jamono ji, ñu bari sax léeg-léeg dañuy dugg ba yàgg ñu génnaat. Te gis ko day sóobu ci dox ci xasida yi wala dox ci mbirum Sëñ Tuubaa, jamonoom di naqari, mu mel ne lu mu jëm gis gaañi ñoo koy gën a dox, day mujj jàpp ne moom li mu nekk nii moo koy tardeel, mu daal di delluwaat ginnaaw. Gis nga Cheikh Mamadou Fadel dem na ba doon xalifa Sëñ Tuubaa doo ko tàqaleeku naqariku jamono. Maanaam naqari jamono da koo jàpp ba ni mu doonee Sëñ Tuubaa, waaye bi àdduna ak lépp dikkee yi taxu koo bew, dafa gën a dëgmal Sëñ Tuubaa. Gis nga wax na sëñ bi so ne ko maag yow nañ ko waat, ne ko àdduna lépp dikk na, mu ne ko waaw, mu ne ko nañ mel ne ku woor ba ngoon jot, maanaam ñu indi la ndox mu sedd. Gis nga murit bi kon war naa jànge ci Sëñ Fàllu mën a muñ ci bi mu amee pas-pas ñu koy nattu te jotagut ca mbir ma, waaye bu jotee ca mbir ma it mu gën a dëgmal Sëñ Tuubaa. Gis nga Sëñ Fàllu lépp daa ñëw mu gën a dëgmal sëñ bi, ndax loolu li muy tegtale mooy àgg ci sëñ moo yombul. Sëñ Tuubaa daa wax ne damay daw àdduna jëm ci suñ borom ba yàgg suñ borom ni ma taxawal, ma taxaw àdduna ñëw wër ma, nga xam ne balaa kenn mën a accès ci man daa jéggi àdduna. Gis nga kon bokk na ci li ñu royee Cheikh Mamadou Fadal mooy mën a muñ bu muñ jotee, waaye jekku say noonu mën leen a jéggal. Loolu itam Yàlla da koo defal. Maanaam sa Baye Thierno Fall ba mu koy tagg bokk na ci li mu waxoon ci loolu, maanaam yim am yooyu moo ko ma sàmm. Kon loolu roy maanaam ñoom dañ leen di jël. Li may faral di wax ne man njabootu Sëñ Tuubaa gi ak seex yi, ñun murid yi war nañ cee weesu parloo, jàppee leen ay bind ni bayiti xasida yi. Maanaam Sëñ Fallu ñépp a ko bokk, ki dul ab jullit sax war naa am lu mu jële ci moom, ndax day wane li ne ci Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall loolu lay wane, sëñ Massamba Diop Sam loolu lay wane, kaneen ak kaneen loolu lay wane. Cheikh Ibra Sarr du ay jëmm yi ñuy tudd naan diwoy seen ndey ak diwoy seen baay, waaye ay ndab yu Sëñ Tuubaa duy lañ nga war a xool lu ca ne nga mas ko. Waaw, gis nga moo tax Cheikh Mamadou Fadal loolu lañ war a jànge ci moom bu wér a wér a wér, nga xam ne moom lépp daa daje woon ci moom, waaye mësta fayu, mësta def nit lu ko naqari.
Waaw, ku masaa ñëw day mën naa kaf ak yow ba jàngal la. Mën naa kaf ak yow ba jàngal la. Gis nga ci anam yu bari, ci ay misaal bu ñu ko doon topp mën naa bari lool. Waaye kon jàppe ko ab royteef boo xam ne bu ñuy roy ci moom la. Maanaam li ëpp ci li sëñ bi bëgg daf ko def lépp sax ba noppi jeex ci moom. Danaa koy faral di wax ne misaalum bëgg sëñ Tuubaa, sëñ Fallu doy na ci misaal. Maanaam li ma doon wax léegi ci sëñ Saïd nga xam ne loolu la wax, maanaam mooy sëñ Tuubaa def. Sëñ Fallu mooy gis nga moom li mu wax, bëgguma doon doom juy doon, daan ne man duma dara sax, naa jeex ci moom rek. Mooy dafa bëgg sëñ Tuubaa ba moom gisatul boppam, sëñ Tuubaa lay gis ci boppam. Sëñ Mahmoudan Koso daf daa wax ne sëñ Fallu mësta jëfandikoo ak wilaaya. Ñu ne ko kon lu mu daa def, mu ne bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa moo tax loo ko mësaa wax mu wax ko sëñ bi rek. Maanaam ci bëgg sëñ Tuubaa la daan jëfandikoo, waaye mësta jëfandikoo ak wilaaya. Sëñ Fallu yi tegtal la ci ne yoonu sëñ Tuubaa yoonu wér la, tegtal la ci moom, ndax dem na ba àgg ci am kun fa yakun, te ci barkeb sëñ Tuubaa la ko amee. Murit bu ne it war ngaa fexe ba doon tegtal ci ne yoonu sëñ Tuubaa yoonu wér la, maanaam am ci Yàlla loo xam ne ñi jamonoon tey yow te ànduñu ak sëñ Tuubaa duñ ko am. Waaye sëñ Tuubaa amul morom, fi ne sëñ Fallu doy na ci lay, waaye nag yow murit bi ndax doyagul nga ci lay. Bu fekkee yow ñi nga jamonoonteel ñoo la man ci Yàlla, ñoo la mën ci diine, ñoo la mën ci lépp lu baax, yow boo ne sëñ Tuubaa amul morom, yow amoo foo ko teg. Maanaam sëñ Tuubaa amul morom, murit bi da koy teg ci ñim jamonoonteel man ci Yàlla luñ mënul. Waaw, ba noppi boole ci ay teggiin ni nga ko doon waxee. Mooy sëñ Fallu mooy koo xam ne mësuñoo dégg mu tontu nit baat bu naqari, ndax sëñ Tuubaa loolu daf koo tere woon. Ku ne rek dana la dimbale ba jariñ la, rawatina ku koy noonu wala ndax ku ko réere rek am. Teggin yooyu sax moom laay daanee la, maa ngi jégalu, maa ngi du gudde laa. Teggin yooyu sëñ Tuubaa jëm boppam danaa koy faral di nettali, ku ami teggin la sëñ mag bi, te teggin yooyu ci ñëpp la ko daa seet. Gis nga sëñ Moussa Ka am na fu mu koy junj, yaakaar naa ba muy wax ay tegginam ne dafa bari woon kersa ci ñëpp, ku Yàlla bind rek dafa amoon ci yow kersa. Waaw, dafa nekk te rafet jëf, du waxaa te réexul, bari teggin ci ku mu gis ngir boroomam. Waaw, dafa bari woon teggin. Waaw, dana rafet jëf, waaw, bari xorom, saf xorom, du waxaa te réewul, maanaam fu masaa wax ree. Waaw, bari teggin ci ku mu gis ngir boroomam. Teggin yooyu ba bi mu demee ba yonente bi àggale ko it daa wéyal teggin ya. Sëñ Baaxir Buso am na ko ba nettali ko, am moo ko nettali. Nee na sëñ bi daa nettali sëñ Mbàkke Buso lu yéeme. Am sëñ Mbàkke, sëñ bi daf ko daa nettali ay mbir, te léeg-léeg sëñ bi daf ko daa kale, maanaam sëñ bi ci mbaax gi daf ko daa, maanaam daf ko daa doomu bàjjen ak doomu nijaay ci moom. Gis nga mas naa sol sax lu rafet moom sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Mbàkke Kanni ñëw ci sëñ Tuubaa. Bi ñëwee sëñ bi gis leen ne leen indil leen ma sagar ya, sagar yi njaam ya. Ñu ne ko yow koy Mbàkke yu yees rek, mu ne déedéet, sagar ya laa soxla. Bañ ko indee mu juug ko nii ci kanamam, daa ne li ma ci jublu mooy bëgg ngeen xam ne li Yàlla def neex na ma. Waaw, mooy bokk gi. Moo tax mas naa wax sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke Buso yow war ngaa sant, ndax am nga jaam bu ne boo xam ne bu ne woon sawara fayal mu fay. Muy moom. Bis nag sëñ bi dane ko Mbàkke Buso yéege naa kilifa. Mu ne ko Mbàkke nu mu demee? Mu ne ko suñ borom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ma doon jëmee ci moom daa tax bis mu ne ma yow lu ma la bëgg a fayee rek xeeb naa ko, waaye dama lay jéptaan ak suñ borom. Nee na daal di wax suñ borom ne ko am nga jaam boo xam ne ci xeeti bëgg ma ak sopp ma ak tagg ma, suñ borom waxanteeg moom ci melow jalaal jamaal bokk ma mel ne kuy kaf ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ne ko jaam boobu de moom xanaa mbiram war naa doy waar, danga ma koy indil ma gis ko. Tax moom mi ngi gis lépp. Sëñ Tuubaa nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëw ne ma wuyul sa borom ci teggi ni. Gis nga sëñ bi ne ko, nee na ma ne ko ci sartum nga jiitu ma topp sa ginnaaw. Waaye gis nga néew ko nañ dem, néew ko maa ngi dem, néew ko nu may def ba dem, dana ko waaye ci sartum rek nga jiitu ma topp sa ginnaaw. Nee na biñ ñëwee ba agsi, nee na su Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa jàpp sama loxo ma topp ci ginnaaw. Nee na bi ma xëccee di ma xëcc ba ma agsi ci sama borom, dama xëcc ba ci kanamam, ma taxaw ci digganteem ak borom. Nee na suñu borom di ma xool ba yàgg ma ne ma assalaamu alayka yaa xadima rasulillah. Nee na mu wóor ma ne bu ma ne ko allahu assalaam, ba ma ko fayee nuyoo mbir xew. Nee na ma wëlbatiku ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa aleykum salaam yaa rasulullah. Gis nga teggi ni Yàlla moo ko nuyu ne ko assalaamu aleykum yaa xadima rasul. Waaye teggi na muy ko muy fay Yàlla direct, da koy jaare ci jëwriñam mu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne yonente bi la fay nuyoo, yonente bi fay Yàlla.
Nga xam nee na bi ma defee noonu suñu borom daan dana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sa ne ko jaam bii de loo doo wax ci moom rek gis naa ko. Daane ko waaye li ngay def mooy da ngay jóg ci toogaay bi jox ko moom mu toog, te nga ñëw fi ma nekk man mi amatu bi yema mu woy jàll fa neen. Daane ko yéege naa kilifa. Sëñ Mbàkke ne ko yéege nga ku gën a màgg kooku kay. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdou Khadir, jërëjëf, santaat nañ bu baax. Mel na ni mënuñu woon a bañ a boole ci bind yooyu Sëriñ Fàllu mu baax mi, ndax itam moom ba tey suñ borom doo ko fayee sëriñ bi rek ci meññeet mi la bokk. Ndax ni ko Sëriñ Abdou Khadir waxee, Sëriñ Amsatu daana wax ni cëf kay Sëriñ Tubaa yi moom daawul wax doomi borom Tubaa, waaye cëf kay la daan wax. Waaw, kon nañu leen dunde noonu, jàppe leen ay cëf ka. Sëriñ Fàllu ni mu ko waxee, jariñ na ñëpp, njariñ lu bari la, moo tax mu gën ñëpp, ñëpp it bëgg ko. Am na ku ko mas a tàgg ni ko sa mbaax gi bu doon julli da nga sujjóot ba'da salaam ndax ëpp na.